أوزار. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزار. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزار.
Alihi wa alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Wa radiyallahu an cheikhina al xadim, cheikhi shuyukhi xutbi rabani wa imamil arifina wa tajil kumala, ala huwa cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi wa ala xudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina yéen mbokku téléspectateur u Xasaayid TV, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu yooyu ak ziar yi saahibal fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal lislaam mu defe ko ci ni mu ko bëggee, mu àgg coletan ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñu nuyoo Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye nuyu mboolem ñi nga xamante ni ay taalibe lañ, rawatina waa daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo jëwriñ Sëriñ Mbàkke Cuun, waaye jàll ba ci Sëriñ Daam ak mboolem jëwriñ yi nga xamante ne ñi ngi ci daara ji. Boo gisee jotaay bi rek xam ne am na xew-xew bu mag bu ñuy waajal, wala ci xew-xew bu mag sax bu ñu nekk, ndax lu doon waajal ay weer dem ba ay fan des ci, daanaka ñi ngi ci bis ba. Li ci des rek mooy yegg ci ak jàmm, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñuy waajal bis bu màgg, di waajal it bis bu am solo, mu bisub ziyaara. Ziyaar boobu nag xam ngeen ne niñ ko waxee wàccaay bi, gis ngeen ko ci jamono yi, jëwriñ yi kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci ay appel avant premier yoo xamante ne def nañ ko, ay daje, ay réunion, ay assemblée générale, macha Allah, daje soxna yi tamit kazalika, lépp ngir ñuy waajal ziar bi nga xamante ne naam daara ji yàgg naa dem ziar, yàgg naa ziar ku fi nekkal Serigne Touba ca jamonoy Serigne Saliou mi nga xamante ne moo tax ñu naan daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ba jamonoy Cheikh Amadou Mountakha. Ci ziar yooyu nag at mu nekk dañ koy yeesal, waaye bu ren bi nag dafa doon ziaru jaayante, waaye ziarub yeeslu, ndax li ko sabab mooy ak cant la, ziarub sant la. Sant nag ku ne xam na ne wala in shakartum la azidannakum, moo tax Sëriñ Moussa Ka ne cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo. Fi mu ne boo xoolee wàccaay yi ni soxna yi di taxawee, xam ngeen ne góor Yàlla yi def nañ ay jotaay yu am solo yoo xamante ne topp ngeen ko ci seen chaîne bi di Xasaayid TV. Waaye nag soxna yi ñoom it ñëw joxe seen wàll ci waar wi, ndax nag xam ngeen ni saa bu lislaam wootee góor ñuy jiitu, waaye saa bu nu gëstoo rek dañuy gis soxna yi ci seen ginnaaw. Moo tax nag jotaayu soxna yi ñu koy waajal tey di ko amale fii ci Xasaayid TV, waaye nag ànd ko ak samay jëwriñ, ñu fas yéene rek soññu soxna yi bu baax a baax a baax, Xam ne rek saa bu góor Yàlla jiitoo rek ñu ngi ci seen ginnaaw ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Su ko defee damay bàyyi ak samay jëwriñ ñu nuyoo, muy soxna Aïcha Wane, madame Pouy, ak soxna Ndeye Khady Kébé, moom it madame Gaye, macha Allah. Bu ñu nuyoowee ba noppi nag, ñu daal di dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi ak kàddu yu soññe yi, ndax fi mu ne nii soxna Ndeye Khady, mbégte mii ñuy àndal dafa mel ni danoo ne ci weeru safar ngir li ñuy waajal ñor gi mu ñu ñor ak it pëseef gi muy dolli ci ñun ak xam li ñuy def nag, ndax li wolof yi naan mën a waaxu xam fa nga jëm da koo gën. Dafa mel ni li ñuy def xam nañ ko, ndax tàmm nañ ko di ko def, ci sunu deret la nekk, moom la ñuy dund, moom mooy li nga xamante ne mooy sunu waajtaay, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bu nuy yëngu ak bu nuy dal. Moo tax nag dafa mel ni ziar bi daal, ziar bu mu fu mës a jaar waajal nañ ko, waaye bii nag moom daf cee rawati. Kon su ko defee dama lay jox kàddu gi rek, gannaaw mu la ndokkalee ci bis bi nu jëm, ziar la, bàyyi la ak mbokki Xasaayid TV nga nuyoo.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Soxna Jaara, di la jaajëfal, di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jiital ci nuyoo bi suñu buntu ci Cheikhul Xadim di xalifatul am di sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla oyofal naal wi. Di nuyoo itam mboolem membre daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, di teg nuyoo bi ci loxo jëwriñ yi ñu wasaareel ñu ko. Di nuyu mboolem soxna yi, di nuyu sama jëwriñ yi ma bokkal plateau bi, di am mbégte loolu itam fas yéene tàbbi ci waxtaan wi nga xamante ni dafa jëm ci dëgmal bis bu ñu ñor. Soxna Jaara, yaakaar naa ni nga ko waxee rek, ku xool membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos yi fi mu ne nii daanaka danga naan ñoo ngi ci weeru safar, dañoo ne ci waajtaayu màggal. Ndax nag ziar bi ñu dëgmal war ko amal incha Allah le 3 et le 4 juillet, war a fekki ku tedd ki suñu buntu ci Cheikhul Khadim di sëñ Muntaxa Bachir fu fee ca Daaru Minan, war ko amal ci ñaari fan di samedi ak dimanche. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii kuy xool lu ñuluk membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos rek, ziar bi moo leen ñuluk. Ku leen wax lenn lu dul ci jëmul ci ziar bi daanaka duñ la dégg. Waaw, daanaka moom gars yi fi mu ne nii ni nga ko waxee mbégte mi jéggi na dayo. Waaye nag ki ñu fas yéene ziyaare ji moo tëddee ni, ndax bu ñu nee Sëriñ Muntaxa ne borom mbégte mi, kon kuy jóg dëgmal fas yéene ko ziyaare ji foo jaar ànd ak mbégte.
Dëgg la.
Soxna Jaara.
Tubaarkàlla soxna Ndeye Khady, mu am solo lool ndax borom mbég mi la ñuy fekk ji, muy borom Daarul Minan di Cheikh Ahmadou Muntaxa. Soxna Aïcha, mbég mi daa mel ni gaañaa ngi ci fi mu ne, nuyu naa la, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ñi teewlu Xasaayid TV. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool gu ànd ak wér. Di ko ñaanal naal gi mu naal fas yéene ko liggéeyal maamam, suñu borom defal ko ñu kawe njottam te ñu ànd kook moom. Waaye ñu am mbégte mu rëy nag ak kontaante ndaxte fas yéene jàkkaarloog suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëñ Mouhamadou Mountakha Cheikhul Khadim, ñu koy ziar bu baax a baax. Waaye noonu naka noonu ñu ngi ziar bépp membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Ci ziar bi suñu jëwriñ sëñ Mbacke Thioune mu tegal ñu ko ci loxo waa daara ji yëpp. Waaye naka noonu la ñuy ziare soxna yëpp, di la ziar yow mi soxna Jaara di suñu jëwriñ, di la ziar bu baax, di la ndokkeel. Jaajëf.
Jërëjëf soxna Aïcha, xam naa ne fi mu ne mbégte mi soxna yi nekkee moo tax ñu ngi nuyuwaale sëñ Bousso, macha Allah, ci coordination bi, tubaarkàlla am na solo lool. Waaye soxna Ndeye Khady ni mu ko waxee léegi, ziar bi mi ngi doon 22 jàpp 23 ci diggu tabaski wi ñu nekk, atum 1442, 1442. Waaye mu dëppoo nag ak le 3 le 4 juillet incha Allah ci li nga xamante ne moom mooy miladiya, di juddu Seydina Isa alayhi salaam. Waaye ñuy waajal bis bu màgg, soxna Ndeye Khady, wax ngeen ko léegi, buñ ni dañuy waajal bis bi ak mbégte, naam war naa mën a nekk ndax ki ñuy fekk ji mooy borom mbég mi Cheikh Ahmadou Mountakha. Waaye fu ñu koy fekk ji Daarul Minan. Moo tax damay wax ne bu fekkoon ne daara ji dañ doon diir ma ni jam nañu, bu fekkoon dañ doon istixaar yi danaan jàpp na, ndax Cheikh Ahmadou Mountakha digganteem ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos lu yàgg la, jëwriñ yi ñëw nañ ci, waaye da ngay xam fi ñu koy fekk ji muy Daarul Minan. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo bindoon ci xasidaam wax suñu borom na ko defal gaal, Bi safinata bi kullil janna min daaratil minan yaadal minna. Kon daara ji dafay mel ni dugg nañ ci biir gaal googu tey, ndax Daarul Minan la ñuy fekk ci Cheikh Amadou Muntaxa. Waaye sëñ Muntaxa mi ñuy fekk ji tey mooy Cheikh Amadou Bachir. Ku ne xam na sëñ Basiiru taxawaayam ci yoonu murit, ndax loo mën a jàng ci yoon wi bëgg a xam jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, boo jàngee Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Amadou Muntaxa, Cheikh Amadou Bachir wax la ko. Sëñ Basiiru moomu nag tey sëñ Muntaxa mooy sëñ Basiiru di Sëriñ Tuubaa. Moo tax damay wax toujours ci waxtaan yi ne leen ñu santaat Yàlla bi mu ñu boolee kilifa gi nga xamante ne tey ci xilaafam ci la yilifee Njaareem, moo yilif Saalum, moo yilif Touba, muy Cheikh Muntaxa. Kon daara ji waajal nag bis bi ngir jëm ci moom, jëm dem ziyaara ji ko. Te Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad bi ñu ko waxee ne ko sëriñ bi de dafa am ay bayit yu mu bindoon waxal ko ñu ko fekk ji woon Sarsara. Sëñ Tuubaa dafa Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ne ña ko fekkoon Sarsara la waxoon loolu, waaye fu waaye jógati dem ziyaara ji Sëriñ Tuubaa am nga yoolu ña demoon fekk ji ko Sarsara. Muy bëy di xam naa di ngeen ñëw ci kanam, ina lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daara na aw saara. Kon dafa mel ni sëriñ bi tayam ju ne day gàcceel ëllëgëm. Si ziyaar bi nag niñ koy waxee soxna Aïcha, ñaare ci taxawaay bi ci soxna yi war a am muy dëppale kook sunna, dëppale kook pëstéef, waaye dëppale kook jaayante gu wér. Ndax Sëñ Tuubaa boo ko defalee loo mën mu defal la loo mënul, boo ko defalee loo mënul mu defal la lu la jomb. Sëñ Samba Samba yal na fi yàgg te wér daf ma wax ne ma xam nga nan ngay xamee ni Sëñ Tuubaa defal na la lu la jomb, mu ne at yi nga am di def li ngay def bi ko say waajur di am woon li ngay def, kon xamal ni Sëñ Tuubaa defal na la lu la jomb. Kon nag looloo tax fi mu ne ngay gis ni soxna yi tekk nañ seeni takkaay, ngir nañ seeni mbubb yu baax, lépp jaayante ngir jox ko Sëñ Tuubaa. Te Cheikh Ibra dafa waxoon ne liggéeyal Sëñ Tuubaa boo ci yónnee sa doom bu ñëwee di sa baay, boo yónnee sa soxna sa rakk bu dikkee di sa mag. Moo tax fi mu ne danoo waaj njaboot geeg lépp rek fas yéene nag dem fekk ji Cheikh Abdoul Mountakha. Waaye ci nuñ ko waxee léegi dëppale koog sunna, ndax ku xam daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos xam ne seen lépp dañ koy teg ci sunna, dëppale koog ni Sëriñ Tuubaa ñaane woon boroomam ni ko nadafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatu insha rabbi ubayyinu. Ñaanoon suñu borom na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnaam sim fi bàyyi woon ba mu fagee dinaa ko yeesal ba mu yees. Moo tax ziar bi day ziarub jaayante, waaye ziar bu dëppook sunna ci taxawaay bi nga xamante ne soxna yi war nañ koo am. Su ko defee soxna Ndeye Khady, bëgguma guddal, dama lay joxaat kàddu gi rek nga ñëw ci taxawaay bi nga xamante ne soxna yi war nañ koo am ci ziar, waaye bëggal leen ci bayit yi nga xamante ne ku tedd ki bind na ko jëme ko ci ku koy ziare, li ko ci Sëriñ Tuubaa ñaanal ak lim ko ci dikk.
Jërëjëf soxna Jaara, yaakaar naa ni nga ko waxee rek, ku ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos xam ne naka jekk ci taarix Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ku fi mës a toogal Cheikhul Khadim rek ñëw nañ fekk la fa nga ne ziyaar la, yeesal seen njëbbal, feddali seen jaayante gi ñuy jaayante ak Cheikhul Khadim, te nga xam ne dañ koy delloo ci jaayante gi saaba yi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ziyaar bi dëgg-dëgg day dellu ci jaayante boobu, ndax ni ko suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikhul Khadim waxee woon ci xasida boobu di raaya ci ñaareelu xët bi mu naan zulman tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaaru liman yahwaahu zawaaru. Mu ni del ziyaare ji ki nga bëgg, donte ne këram dalaa sori ak donte ne ay xur ak i doj dañoo dog sa diggante ak moom, ndax diggante bu sori warulaa tere nga bañ di ko ziyaare ji, ndax aji bëgg ji dafa war di ziyaare ji ka mu bëgg. Kon mu mel ni bayit bii rek tënk na lépp, ndax ku ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos wax bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, ni nga ko waxee sànq, lépp dañ koy delloo ci cosaan, delloo ko ci sunna. Te ku ne yoonu murit xam ne ñett yi la: bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon mahabba dafa bokk ñun ci li ñuy animé. Bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa nag du càkkuteef. Damaa bëgg Sëñ Tuubaa defe ne yow yaa jóg jox wala def ay jéego ngir bëgg Sëñ Bàmba, yaa ngi nax sa bopp. Du càkkuteef. Li ñuy animé tayuñu ko, tawféex la. Li ñuy wax saa su ne naan dañoo nekk ay tànneef ci biir tànneef yi, dañ koy dëggal, ndax bëgg Sëñ Bàmba mooy dëgg-dëgg nekk tànneef boobu ci biiri tànneef. Kon nag dem siyaare ji dafa bokk nag ci liggéey bi, ndax ku ne murit ne siyaare ji, ndax ni ko sëñ Bàmba waxee, segam damay sopp soxna Aïcha mi rek wala ma sopp soxna Jaara, toog ko namm ko ne naa dem ziyaare ji ko, waxatuma laa ki nga xamante ni moo fi teewal Cheikhul Khadim, nga xam ne bu ñu ko xoolee ñun sëñ Bàmba la ñuy yëg.
Waaw, daraay puukare nag ak daraay folklore larul ziyaar bi, ndax ni nga ko waxee rek, ziyaar bi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, lépp lu ñuy def rek dañ koy jéem a delloo ci sunna, ndax bëgg sëñ Bamba mooy bëgg Yàlla, bëgg sunna, topp sëñ Bamba mooy topp Yàlla, topp sunna. Kon nag bu ñu jógee di dëgmal di ziyaar, day dellu rek ci topp boobu, topp Yàlla, topp sunna. Ni nga ko waxee léegi, lépp rek dañ koy delloo ci sunna, fas yéene koo def ci ngën di selli anam ngir ñu mën taseeg ngërëmal Cheikhul Khadim, tase seeg ngërëmal Yàlla. Ba tax na bërëb ba dañoo bëgg mu nekk jàkka ci gàttal, maanaam duñu fa def lenn lu génn jaamu Yàlla, waxtaane Yàlla, dund Yàlla, yëg Yàlla. Loolu lañ bëgg, ndax ki ñuy fekki mu sëñ Muntaxa, ku ko ne jàkk xam ne nitu Yàlla piir la, ku ko ne jàkk Yàllaay kese ngay yëg. Te nag ziyaar dafa mënta ñàkk ci murit bi, ndax ñun bu ñu nee xëy na portable dafa soxla lu koy chargé, dafa am batterie boo nga xamante ni boo ko chargé wul batterie bi wàcc ba dootoo ko mën a jëfandikoo. Ñun dem jàkkaarloo suñu sëriñ dafa bokk ci li ñuy chargé suñuy batterie, ndax nag boo ko gisee di nga gën a soññiku ci liggéey bi, di nga gën a bëgg sëñ Touba, mooy mu xam mahaba bi, di nga gën a jàjju itam, xam ni que kii ma fekk si nii jàmbaar dëgg la, jàmbaar fakk tëdd la ci yoon wi. Kon dina am lu muy def ci yow, dina la soññ ci sa doxin, dina la soññ nga xoolaat sa bopp, maanaam xisaab sa bopp yow en tant que murid, ne li ngay woote dëgg-dëgg ndax mi ngi ci yow, ndax li sëñ Muntaxa woote yaa nga ca. Donc taataan itam ci leer yooyu nga xamante ni suñu borom da ko defal dëgg-dëgg nitu Yàlla yi. Kon ziyaar bi saa yi rang ci baati nag ci, moo tax bëgguñu mu xajam, bëgguñu mu laal suuf, niñ koy waxee, dañoo bëgg rek mu tegu ci yoon wi, tegu ci raay bi, lépp dëpp ak sunna. Buñ fay dem, surtout ñun soxna yi, ma ci sonni suñu bopp, di ci sonni sama naataanga soxna yi, na lépp dëppoo ak sunna. Waaw, ndax yaakaar naa ne ci bërëb ba ren, wax dëgg neex Yàlla, waa daara ji aménagé nañ ko ba nga xamante ni ku fa ñëw rek am nga ci loo war a mën a jàpp ci liggéey bi. Bërëbu jàng alxuraan yaa nga fa, bërëbu dur sayid yaa nga fa, bërëbu julli naafila yaa nga fa. Dina am itam ay causerie, ay waxtaan yu jëm ci yoonu murit yi nga xamante ni tout tànk yi ci daara ji ñoo koy def ngir yeesal suñu jébbal ci sëñ Muntaxa, wan ko ni ko ah fi nga teg alxuraan ak fonk gi nga ko fonk, ñu ni fa la ñuy jéem a teg suñu tànk ba suñu tout tànk yi ñu ngi leen di nàmpatal ci loolu. Waaw, preuve baa ngi nii. Donc yaakaar naa ni que ziar bi ren dafa alaa dawme, ni ñu koy waxee ci olof, ndax man mi yàggagul, xëy na bi amagul at yu bari ci daara ji, ziar yi ma fi jot a fekkee dañ naan yendu rek, bu ñu demee ziar xalif bi mu ñaanal ñu ñibbisiwaat. Waaye ren dañ koo fas yéene def ci ñaari fan. Dégg na nag dañoo delloo buum ca mboy mboy, dañoo dekkali cosaan, ndax noonu la daan demee. Su ko defee samedi bi ñu fas yéene dem yendu Daaru Minan, fanaan fa, muy cosaan bu dellu si waat, ndax dégg nañ ci xisa ni sëñ Muntaxa daan ko wax avant muy toog ci jal bi, naan màggalee Daaru Xudoos, gàmmoo Daaru Minan mooy tawfeex ci ñun. Waaw, màggal Daaru Xudoos gi moom naka jekk ñu ngi ci. Kon lii daf ñuy fàttali rek waxam boobu mu doon wax avant muy toog ci jal bi. Kon nag di soññ ñëpp rek, di wax ni que bu ñu suñu yéene bii ñu am ci ziar bi, nañ fexe rek ba bu ko dara xajamal. Bu ñu fa demee itam, li Cheikh Abdou Lahad doon wax naan ak murit bu ñu ko nee jàkk war nañ xam ne ak murit la.
Dëgg la.
Du ci col ga, du ci wax ja, mais ci comportement bi. Waaw, nañ yar suñu bopp, yar suñu jëmm yi, yar suñu làmmiñ yi, wane fa yar ak teggin bu mat sëkk. Surtout nag ñun soxna yi, ndax ñaare dañuy faral di gis ni que coow geeg baj-baj gi mënta ñàkk. Waaw, ci ñun lay gën a bari. Waaye nag ren moom defal nañu ay jumtuwaay ya nga xamante ne buñ ci tënkoo duñu perte benn temps. Waxtu buñ fa dund rek dañuy dundal waxtu boobu ci jaamu Yàlla, ci yëg Yàlla, muy suñu yokkute fii ak fa ñu jëm. Soxna Jaara.
Dëgg la soxna Ndeye Khady, macha allah. Yaakaar naa ni ni mu ko waxee rek, bu mu laal suuf soxna Aïcha, ci kaddu yi Cheikh Amadou Mountakha yëkkati jëme ko ci daara ji, ndax tawféex ju rëy joo xamante ni dollee ko waat nañ ko ci, ndax wax na ko léegi jamonoy Serigne Saliou, Yàlla suñu borom dolli leeram tegal fi xalifaam di Serigne Cheikh, ci la Daaru Xuddoos si sarxee Daaru Xuddoos gëj a def ziyaarum ñaari fan. Cheikh Amadou Lamine di Cheikh Amadou Lamine Bara nekk na fi ba ni Yàlla dogal mu tànn dëkk ak boromam, dañuy jàpp bis rek dem yendoog moom, moom it mu yeesalaat jaayante diggante daara ji ak Cheikh Amadou Mountakha, ndax Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ak Sëñ Mountakha diggante bu yàgg la. Moo tax lam ñu waxoon daaw jéeg rek ci ziyaar bi, sama digganteeg automatiquement, waaw, dama koy yëg automatiquement. Waaw, mi ngi noonu te daan wax nañ koy sas. Kon Sëñ Mountakha digganteem ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos diggante bu yàgg la. Moo tax saa bu nu waajee jëm ci moom, mbég mi ñuy àndal bu ñuy dem ba bu ñuy dellu si, duñ ko mën a xayma, duñ ko mën a natt, ni ko soxna Ndeye Khady waxee. Moo tax ren daara ji bu ngeen seetaanee Image yi na gis gaañaa nga ca waaj ca bâche ya, ni ñaan bu mu laal suuf. Fi mu ne bâche ya noppi na, aménagement yi kazalika, bernde yeeg yooyu soxna yaa ngi koy waajal bu baax a baax. Waaye leneen li ci toppaat gën cee neexati mooy ni ñu waajalee Daaru Minam ci soxna yi nga xam dañu yóbbaale seen tout tànk, ndax nit ku nekk ci li nga nekk di ko dund da ngay bëgg nàmpatal ci sa njaboot. Muy li nga wax léegi ci wane liggéey bi daara ji di liggéey ci alquran mi nga xamante ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bu dul woon ak alquran ak njëriñ bindee fi du ma fanaan ci àdduna benn fan. Loolu alquran wa sunnatoo manaafil ma bitu fi dunya laylatal wahida. Ñu gën daara ji gën a farlu ci preuve yooyu ngir wan Sëñ Muntaxa ne ko ñu ngi dundal sunna na am, waaye nag li taxoon sëriñ bi nekk fii ba waxoon ne bu dul loolu du fi fanaan genn guddi, muy jariñ bindee fi, yaakaar naa ne ñëpp ngi jariñu ci daara ji. Beneen bi ci toppaat moom mooy dundal sunna ak fonkle ko alxuraan. Moo tax xale yi di jàng ñoom it bu boobaa dañ am ñenn ñu ciy génnee wane liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey. Duñu sori ci côté boobu soxna Aïcha, dañuy duggaan rek ba léegi ci njariñul ziyaare ji ak it li ñu ci sëriñ bi dikk.
Waaw soxna Maam Jaara, laaj nga laaj bu am solo, ndax ziyaar moom dafa nekk loo xamante ni lu kawe la, ndax sëriñ bi moo ko waxal boppam, nee na ziyaar day dina fekk foo xamante ne dara nekku fa mu def fa dara. Kon addiya dafay fanq lu bari. Kon addiya dina fekk fu dara nekkul mu def fa dara.
Mu def fa dara.
Ba pare addiya dina la fegal mbugalum bàmmeel ëllëg. Kon addiya lu am solo la.
Te kuy ziyaar da nga yóbbu àddiya.
Te kuy ziyaar da nga yóbbu addiya. Kon lu am solo la. Kon murid dafa war a fonk addiya, parce que sëriñ bi noonu la ko waxee, ndaxte booy xool mag ñi fi newoon noonu lañ daan ànd ak sëriñ bi. Booy xool ñun saxaaba yi àndoon ak yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñu àndee woon ak yonent bi, ndax xare bi dawuñu ci benn yoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaxte booy xool jullit ñi 300 lañ woon ak ñett ak 13, yéefar yi nekk 1000 ak lu tegal.
Ak 13.
Kon xam nga ne seen jàmbaar ak seenu pëstéef ak seenu pas-pas moo tax ñu gañe xare boobee. Kon ñun noonu la ñu war a ànd ak sëriñ bi. Kon bu ñu dëgmalee ziyaar, suñu alal ak suñu dara waru koo fekkee.
Dëgg la.
Lépp dañ cee war a def loo xamante ne mën nañ ko ak lu ñu mënul. Yóbbaale suñuy njaboot, yóbbaale xarit yeeg dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg ñëpp.
Ok. Te daa mel ni xale yi waajalal nañ leen.
Macha Allah. Waaw, waajal nañ leen, waajal ay bërëb yu am solo moom, wax dëgg fa Yàlla. Defaral nañ leen ay bërëb yu murite yoo xamante ne dinañ fa mën a durusee xasida. Mag ñi tamit kazalika noonu, waajal nañ leen jumaa joo nga xamante ne fa la ñuy mën a jaamoo Yàlla. Waxtu wu jotee doo déplacé wu, doo def ne da ngay dugg ci jàkka ji rek daal di julli. Ak bërëb yu am solo yoo xamante ne dañ fay jàngee alxuraan ak di fa durusee xasida. Kon waa daara ji wax dëgg fa Yàlla waajal nañ lépp, lépp waajal nañ ko ba mu yemb. Kon dañuy daal di wàccee foofu rek suñu kàddu, soxna Jaara ñu delloo la kàddu.
Tubarkàlla soxna Aïcha, yaakaar naa ni am na solo ci noonu mu ko waxee, muy waajtaay bi nga xamante ne def nañ ko jëme ko ci daluwaay ba, ndax ku wax jamono ji ñu nekk muy jamonoy nawet, waaye beneen bi ci topp it muy jamonoy tàngoor. Moo tax mu mel ni waa daara ji bàyyi nañ seen xel ci mbooloo mi fay ñëw, ndax nag gan ganale la ñu wax, te it dafay mel ni ñun ñoo woote, waaye ña fay ñëw sunuy gan la ñuy doon, ñun ñoo leen di ganale. Moo tax ci kàddu yi nga ko waxee yow ak soxna Aïcha dafa am solo ci ñuy fàttaliwaat njariñul liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa damay wax ni moo tax ziyaar bi daara ji jullit ñëpp lañ ko yëgal, ndax Sëriñ Tuubaa nag Sëriñ Tuubaa am jullit yëpp la. Ba mu demee liggéeyal boroomam ba war a dellusiwaat ci Sénégal, dafa ñaanaloon réew mi di Sénégal. Moo tax ku mataro yi ci yu baree baree bari la, maanaam fànn woo jël rek Sëriñ Tuubaa da ciy doon exemplaire bu mat sëkk. Bu dee ci wàllu bëgg sa réew daf ci jàngale yu baree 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 bari. Tey boo demee ca karam naa ba muy dellu si ca mujj ga, mu demee liggéeyal boromam ba boromam nangu liggéey bi ba mu war a dellu si waat, te weer wi dafa dëppoog weer wi nga xamante ne bi ci lañ jàpp ziyaar bi, muy weer wi borom gaawaan demoon gisi ji Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ba tawféex yi Sëriñ Tuubaa nangu dellu si waat ci réew mi Sénégal, muy maam Cheikh Anta. Te xam nga ne ziyaar bi dañuy def màggal Daaru Salaam ñetteelu fan ñu def ziyaar bi. Dafa mel ni duggaan nañ ci biir ngan googu muy mbégte mi murid di amoon ci weer wi nga xamante ne moom la sëriñ bi jógee woon ci tukki bi ñibbi siwaat. Moo tax mu doon ñaan boromam naan ko ijal rujuuna ilaa xawmi saadatana wa takfina yawma jamil xalqi niiraana, defal su ma delloo Sénégal képp ku am nationalité sénégalais nga musal ko ci safara te dugal ko aljana. Moo tax maanaam ñun kenn ku nekk ci ñun ku yeewoo Sénégal rek amal na njukkeel sëriñ bi. Waaye nag ci taxawaayam digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax nga ko léegi soxna Aïcha ñëw ci Pëseef boobu rek la ñuy roy ci sëriñ bi, ndax nag dafa wax ne nañ koy roy. Sëriñ Saliou fàttali nañu ko ba taay ci ay waxtaan ci ne wax ne mënumaa roy sëriñ bi, ne na pexe seytaane la, waaye dañ koy jéem. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bàyyitu bi fu aadi xiina lam tarahu, jaayante naag yow ci sama xol balaa samay bët di la gis, ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Jaayante boobu nag mu amoon digganteem ak boromam, ñun moom la ñuy amaat fi mu nekk nii. Dafay mel ni ñi ngi gis Cheikh Mamadou Mountakha. Te it bu ñu yeggee, bu ñu demee ba yegg ca bis ba it, dafay mel ni bu ma gisul sëñ Mountakha ci samay gët yi, maa ngi koy gis ci samay gëti xol. Kon duñ ne sëriñ bi yegsi na, wala ñu ne na soxna yi ñëw ziyaare, may jug bëgg koo gis, wala Aïcha taxaw sama kanam ma ne na puus, wala ma koy xëcc, wala ma yëkkati sama téléphone sax pour bëgg am image bi. Ndax fi mu ne dañu dem ba jamono nouvelle technologie toll foo xam ne ku ne bëgg nga am image, ku ne bëgg nga statut, ku ne bëgg nga profil, ku ne bëgg nga nangam. Waaye damay wax ne ñun bu ñu demee ziar ba noppi, dama koy bàyyiloo xel sama bopp ak sama mbokki soxna yi ci ne nañ moytu ziar valide. Gis nga ziar bi pour ñu valider ko du ñun, Cheikh Mountakha koy valider. Xam nga ci nu ñu koy valider la mooy ci teggin ak ci pëstéef. Fexe ba bu sëriñ bi génnee nanu mel ni néew ci kanam ki koy sang. Soo ko soxna Ndey Xadi gisee day mel ni man maa gis Sëñ Mountakha, soxna Aïcha bu ko gisee day mel ni man maa ko gis. Yar ak teggin bi ñu bàkkee dañu koy gën a góorgóorlu buñ yeggee ca bis ba, ci fu mu ñu fekkoon ñu toog, ñu toog fa. Fem fu nekk rek, fu soxna toogoon rek dafay toog te xam ne ñun ñëpp bu nu maasee toog ñun ñëpp ay gisandoo sëriñ bi. Waaye bu fekkee ñun ñëpp kenn ku nekk dafa bëgg a taxaw gis ko, te nag lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, alxuraan wax nit ki du am li mu bëgg lu dul dafa joxe li mu gën a bëgg. Li nga gën a bëgg mooy tey nga gis sëñ Mountakha, bàyyi ma jox soxna Ndeye Khady, bu gisee sëñ bi rek daa mel ni man maa gis sëriñ bi. Bu ñu maasee ci loolu danañ gën a wane beneen image boo xam ne, ndax tey ziar bi du daara ji rek ñoo waaj pour dem, waaye soppey daara ji, ndax ku ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ni ay soppeem ci fu mu mën a nekk ngir njàngum xasaayid mi nga xamante ne Sëriñ Saliou moo leen waxoon ne xusuusee ngeen ci am ak jagleel njàngum xasida googoo tax nag bu daara ji waajee ñëppay waaj àndandoog moom. Waaye nañ fexe ba ñoom ñii ñëw di ñu fekk si, bu ñu delloo yàkkamtee ñëw doon ay membre ci daara yi ngir teggin ak pëstéef ak bëggante ak jàppante te Yàlla tax bi nga xamante ne soxna yi dañ koy am. Loolu yaakaar naa ne ci biir waxtaane fan yëpp ñu ngi koy waxtaane, waaye du ci ñàkk ñu fàttaliwaat rek, ndax wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Du ma guddal, dama lay daal di bàyyiwaat ak kàddu gi rek ba léegi nga duggal ñu ci nii sëriñ bi daal ci bayit yi mu ñu dig ci tawféex ji nekk ci jub ziyaare ju ko wala liggéeyal ko wala lim dig ki nga xamante ne daf ko jox ñaqam. Sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ñu ko ñu tahadu tahaabu, joxante leen ndax ngeen bëggante. Sëriñ Tuubaa ñëw jël hadiye jooju nga xamante ne moom la ñuy fas yéene jox ki Sëriñ Tuubaa ki ko fi nekkal di Cheikh Amadou Mountakha, nga xam ne soxna yi seen jaayante àgg na ci sax buñ demoon ba seeni sas narta mat, seeni takkaay, seeni wurus, seeni mbubb yu baax, seeni nàngam, dinañ wecc ko ngir def ko ci liggéey bi. Moo tax man leen ren tawfeex giñ ci amaan mooy xotti tabaski moom xaw ma ñu koy def, waaye du soxna Hizbut Tarqiyyah daa ko ñoom seen xotti ñoom koo dugal ci Cheikh Amadou Mountakha, dugal ko ci liggéey bi, soxna Ndeye Khady.
Dëgg la, am na solo soxna Jaara. Naa ñu jéem a sof rek fi nga daanelee ci wàllu comportement bi. Yaakaar naa ne li nga wax day dellu rek ci comportement bi li ma doon wax sànq, maanaam ci dal gi ak ci yar bi. Donc war nañ fexe ba maanaam li sëñ Mountakha waxoon ci ziar boobu mu naan man ak yéen automatiquement la, automatiquement boobu nañ ko dëggal. Nañ xam ne automatiquement la. Fu waay mën a teew ci Daaru Minan rek na mel ni gis nga sëriñ Mountakha, ndax bëgg di yóotu ak di yëkkamtiku ne di nga ko gis. Murit boo jóg di ziyaare ji, boo sañoon saa boo xëyee di nga jàkkaarloog sëriñ Mountakha. Waaye nag comme mbooloo mi day bari, nañ ci ànd ak dal gu mat sëkk, ndax loolu itam mooy noppal sëñ bi. Ndax moom kaar kaar macha allah ku ne xam na ne dafa yaatu dënn. Waaye nag war nañ koo mën a noppal ci may ko cadre bu nga xamante ni cadre bu dal lay nekk, cadre bu serein lay nekk. Suñu jëwriñ ñi su ko defee mën ko jébbal suñu addiya, mën ko jébbal suñu yeesalaat suñu njébbal ci lépp ci dal ak yar ak teggin. Donc foofu dañ ci insister bu baax a baax ci dal gi. Fu waay nekk rek boo xasee ba egsi Daaru Minan rek na mel na ni rek gis nga Sëriñ Mountakha. Bu ko soxna Jaara gisee comme ni nga ko waxee, da mel na ni ñoo ko gis, ndax Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moom jëmm yu bëri la, waaye benn xol la. Te xol bi lenn moo ci nekk, mooy bëgg sëñ Bàmba. Loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc bu ko kenn gisee rek mel na ni ñun ñëpp gis nañ ko. Nañu demee pas-pas boobu ak yaxin boobu. Bu jëmee nag ci wàllu addiya, mooy li nga laaj léegi. Yaakaar naa ni comme ni ma ko waxee sànq rek, ku ne murit ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xidma moom naka jekk duñ ci jóg. Ndax yaakaar naa ni saa su ne suñu ñaq, suñu doole ñoo ngi koy jéem jëmale ko ci liggéey bi. Bu dee mahabba gi moom duma ci sori, ndax ni ma ko waxee sànq, bëgg giñ bëgg sëñ Bàmba ñun tayuñu ko, defuñu ko ci ñun, du càkkutéef, suñu tawfeex la. Kon nag addiya Dafa mënta bokk, dafa mënta ñàkk ci liggéey bi.
Ah kay.
Ndax addiya du sarax, du zakaat, bokkul. Addiya dafa bokk ci jaayante gi ñuy jaayante ak nitu Yàlla.
Kon lu beru la, lu beru la.
Lu beru la gi ñuy jaayante ak nitu Yàlla, mu bokk ci la nga xamante ne dañ koy def cëslaay ngir àgg gi ñuy àgg ci suñu boroom.
Te coobare la.
Te coobare la. Donc tawfeexu suñu boroom lañ ciy sàkku. Xam nga tey mën naa toog ba ci yàgg soxna Aïcha neex ma, wala yow nga neex ma, ma wut sama cadeau bu tarkal la rek ñëw jox la ko. Ba tey wute na ak addiya.
Ne la hadiya la.
Voilà, mën naa ko def addiya su fekkee dama koo teg ci yéene ni addiya la, waaye su dul ci yéene addiya day yem ci cadeau rek. Donc ñun lii ñu dajale nii muy suñu ay ñetti dërëm ak suñu 100 francs di ko yóbbul sëñ Muntaxa, muy suñu ñaq, muy la nga xamante ni buñ ko defalul woon sëñ bi itam moom xëy na am na lu ko ëpp, waaye suñu tawféex la ñu dajale ko yóbbul ko ko. Ndax nag ku ci nekk rek seet ko ci sa bopp, ziar mu jot rek nga jaayante ne temps laa ciy def wala lii laa ciy def. Boo ko amul sax yow yéene gi nga ci am ak pas-pas bi rek suñu borom dina la ibbil buntu defal la tawféex ga nga xamante ne dina faw xasa njort ba nga sax dépassé loolu nga sasoo woon. Te boo jógee ci ziar bi itam di nga yëg ci sa bopp, yëg ci say mbir, yëg ci sa lépp ak yokkute automatiquement.
Dëgg la.
Waaw, donc automatiquement boobu mu wax noonu du ay caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, xam nga mbir nag wax ci li nga xamante ne da nga koy dund daa dàq.
Dëgg la.
Ndax bu dee sama classe yi, surtout ñun ñi nga xamante ne njàngum nasaraan bi dañoo sonal, li ñuy wax naan logique, dañuy bëgg lu logique. Ay 1 plus 1 égale 2, loo xam ne day xaw a tegu ci xel. Waaye lii dafa génn cadre boobu. Lu ñuy yëg la di ko dund mu ak jaayante ga nga xamante ne suñu digganteeg Cheikhul Khadim la. Te nag sëñ Muntaxa moo fi teewal sëñ Bamba. Ñun buñ ko gisee sëñ Bamba la ñuy gis, buñ ko gisee sëñ Bamba la ñuy yëg. Donc addiye yi ñuy dajale nii dañ ci def Pastef. Ndax ziyaar ni ma ko waxee sànq ci bayit bi, segam Cheikhul Khadim moo ko wax ci raaya ne donte ne sax ay xeer ak ay doj ay xur dañoo nekk sa diggante ki nga bëgg, bu mu la teree nga dem ziyaare ji ko. Waxuma laa nga xam ne léegi nag ziyaar yomb na. Boo jógee Dakar boo defee une heure de temps egg Touba, nga dem ñu tegal la bâche, defal la climatisation, defal la ay kuréel.
Wallaahi.
Boo bëggee durus ñu ne la xasaayid yaa ngi nii, boo bëggee jàng Alxuraan ñu ne la Alxuraan gaa ngi nii, ngay toog di déglu kuréel yi, ñuy samp du bëru di rim, di dundal sa ruu, ngay yëg xasaayid yi, di gis tu tànk yi di bëgg.
Ce. Ndeysaan. Ngay bëgg. Yendoo mbégte fanaan mbégte.
Ah, ni ma koy waxee nii sax sama yaram baa ngi daw. Wax dëgg neex Yàlla, ziyaar nag jamono yi ñu toll nii neex na.
Sama yaram baa ngi daw waay. Man tamit maa ngi ci ziar bi fi mu ne nii.
Jamono yi ñu toll nii ziyaar neex na, ziyaar yomb na. Ndax temps yi nga xamante ni jamono mag ñi dañ daan dox ay kilomètres yi kilomètres, sëf ay gilleem, sëf ay fas, def ko ay caravane jiital ko, dëgmal di yóbbu àddiya.
Di dem ba xomaat. Dëgg la.
Boobu la gënoon metti, te seen dara daanu ko fekkee ni ko soxna Aïcha waxee woon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag bu ñu demee tey, te yaakaar naa ne ñoom loolu ñu doon def moo tax tey ñu am ñun ñu am tawféex wii. Donc nañu gore, nañu gore ci ne ñun it foofu lañu war a teg suñu tànk. Ndax dañ naan la ca maam sët yaa koy doon. Te dégg naa ci ñiy faral di waxtaan ñu naan sëñ Bamba dafa defar ñi mujj di yéeg nag soog a remonté. Kon fi mu nekk nii ñun ñooy gën a bëgg sëñ Bamba suñu maam yi, suñu tuut tànk yi ak suñu sët yi ñooy gën a bëgg sëñ Bamba ko ñun.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Donc amul tànku ginnaaw, ñàkk tànk ginnaaw boobu nag lu ci waay def ci sa ñaq fas ko ci, bu soobee Cheikhul Khadim da nga koy am, te yokkute googu da nga koy gis.
Dëgg la.
Kon bu ñu jàpp ne lii ñu ciy def contrainte la wala sas la, xam nga joxe nag dafa sax ci xol, joxe du ñëpp ko mën. Looloo tax àddiya doy waar. Dañ naan àddiya dina fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dina fekk fu nga xamante ne lu néew fa nekk mu baril ko, dina fekk lu bari itam fu lu bari nekk mu barkeel ko. Buñ demee ba ne la àddiya dina oyofal xisaab, oyofal fekk mbugalu bàmmeel, yombalal la sa jéggi siraat. Kon nga xam ne àddiya maanaam gënee li ci nekk yépp mu ne su ko xisaas. Ndax sëñ Bamba ci boppam nee na tawféex yi nekk ci àddiya xalima mënu ko bind, làmmiñ mënu ko tudd. Kon moom ku tedd ki bu demee ba wax loolu nga xam ne kon àddiya kawe na. Te dégg naa ci ñuy faral di waxtaan ñu naan benn boo ci def 12 000 fois lañ koy ful, mooy li ci gën a ndaw, li ci gën a ndaw. Kon li nit xalaat la.
Te ful boo ful bu nit li xalaat la rek. Waaw.
Te kon nag fa mu yem xel mu ne su mënu ko xiyaas, kenn mësu su ko xisaas.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc lu ci waay def na ko xeeb.
Dëgg la.
La nga xamante ni loo ci def mu dellu ci yow, nekk sa tawfeex, nekk sa tawfeexu njaboot, la nga xamante ni day law ba say sët say sëtaat. Kon ñun war nañoo xar suñu tànk tubéy liggéey li ñu suñu maam yi liggéeyaloon, nga xamante ni seen àddiya yooyu ñu daan jël di sëf di yóbbul sëñ Bamba, ñun tawfeex googu moo wasaaroo ci ñun ba léegi. Nañ ko jaayante itam liggéeyal ko suñu njaboot ak ñii di ñëw, ndax loolu mooy assurer li ñu naan pérennité bi. Kon nag lu ci waay def na ko xeeb, ndax dama ne booy liggéeyal sa bopp, ñun lii ñuy jël di ko yóbbul sëñ Cheikh sëñ Muntaxa defaluñ ko ko, defaluñ ko sëñ Bamba. Sëñ Bamba mën na boppam, mate na boppam, li muy am jaayante na ko ba noppi. Suñu tawfeex képp la.
Dëgg la.
Booy defal sa bopp nag Loo ci def war nga koo xeeb.
Dëgg la.
Soxna Jaara.
Tubaarkàlla soxna Ndeye Khady, fi mu ne mel na ni maa ngi ci ziar bi, gis naa mbég mi murid di am ngir mel ni rek fi mu ne dugg nañ ci bis bu màgg boobu ñuy woote. Di leen fàttali rek bis bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp ci seen télévision bi di Xasaay TV, incha allah jotaay boobu ñu ngi ko war a amal ci Touba le 22 ak le 23 ci diggu tabaski bii ñu nekk, waaye mu dëppoo ak le 3 ak le 4 juillet bii nga xamante ne ci la ñuy dugg si incha allah. Gaawu ak dibeer lay doon, muy bis boo xamante ne tey kenn du am layu, ah man kat damaa war a liggéey wala nangam, waaye même boo waroon a liggéey sax daf ko doon jar, ngir wax naa léegi ci tàmbali bi ni sëriñ bi moo ne ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Sëñ Abdoulaye wax ne Sëñ Tuubaa boo ko lebalee ker guddi la lay fay, te ku ne xam na ne guddi amul naaj. Moo tax nga wax léegi ci jaayante bi ñuy jaayante ci sunu alal. Xam nga alxuraan daf ñu waxoon bu yàgg ni yàlla ne jënd naa ci jullit yi seen alal ak seen bakkan ngir ñu mën koo amee aljanna. Tey bu fekkoon aljanna dafa am li nga xamante ne moom mooy carte bi tax ñu dugg, carte boobu yaa ngi koy wecc ko sa bakkan ak sa alal. Te ku ne xam na ne bakkan yi moom niñ koy joxee muy jihaadu nafsi comme ni ñu ko waxee, waaye tamit nga jaayante ak sa borom ci sa alal. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, ba aaya ba jeex. Kon da ngay jaayante sa borom ci li nga am, mu néew mu bari lépp nga delloo ko borom subhanahu wa taala, waaye doo ca yem, nga fàttaliku ne nit ki dafay joxe lim bëgg, te bu ko joxee ba noppi xaarul sëñ Jaw naan ko soxna Aïcha jërëjëf ndax gis nañ sas bi joxe nga ko, wala soxna Ndey Xadi jërëjëf, déedéet, dañ ko joxe te yàlla tax. Alxuraan dafa taggoon ka nga xamante ne dafa deferoon ba mu baax bëgg a jëfandiku joxe ko te yàlla tax. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shukuran. Foofu la gaañu toll fi mu ne la ñuy joxe ak nu mu mën a toll, joxe nañ ko ngir Cheikh Ahmadul Muntaxa, joxe ko ngir Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul. Ndax nag wax naa léegi ne ngërëmul Sëñ Muntaxa ci ñun mooy ngërëmul Cheikh Ahmadul Bachir, mooy ngërëmul Serigne Touba, waaye ngërëmul bërëm mbég mi di Cheikh Ahmadul Muntaxa digganteem ak daara ji. Wax nga ko, yaakaar naa ne ba mu ne sama digganteeg daara ji automatiquement la, boobu ba léegi automatique bari na fi torop tubaarkàlla. Te loolu lu nuy gis te nii rek ci kaw bokkul ak biir gi, ñun yëg nañ ci sunu biir ci ne lépp luñ soxla automatiquement lay réglé wu depuis ba léegi nag, te day law. Xam nga yaa dégg léeg-léeg ñu naan la héréditaire, médecins yi dañ koy wax, ñoom ñi jàng nasaraan, diw tawat ji ko dara héréditaire la, daf ko jógee ci way juróom bu góor wala wu jigéen, waaye ñun automatiquement héréditaire lay doon ci ñun. Sunuy sëtaat sax lu nu soxla day ñëw ci ñoom automatiquement, ngir ki ñu koy wax bi mu ñu koy wax boobu mooy Cheikh Amadou, mooy Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul di Cheikh Amadou Muntaxa. Te Sëñ Tuubaa mi ñuy dem liggéeyali, ndax ziar bi du dem toog rek jàng xasaayit wala alxuraan, waaye dafay am leneen loo xam ne dañ ko ciy dolli, muy jotaay yañ fay amal, muy bernde ya ñuy waajal. Soxna yi nag wax ne ren soxna Aysa buñ jullee fajar la ñuy taal añ yi. Loolu laa dégg soxna yi wax, moom sëñ Jaw wax nañ ko ne nañ daal Ablaye Jaw bu yeboo ndugg mi na waaj teg te xam ne buñ jullee fajar ba sëlmal ba durus li ñu war a durus ci xasaayit ci waañ wala ñuy jóg. Buñ bëggee sax ñu jox leen añu 10 heures, xaw ma nag añu boobu wala ndékki, waaye pësee bu soxna yi daal yéem na ma ci ziyaaru ren bi soxna Aysa.
Macha allah soxna Jaara, waa soxna yi moom waajal nañ ziyaar bi bu baax ci lépp ay xéewal, xéewal yu am solo, togg ay xéewal, ay añ yu baax ak ndékki yu baax, fas yéene teral gan yi. Ndaxte bis bi moo ko laaj daal. Ndax kuy ziyaare ji sa sëriñ moom xam nga ne loolu moom jar na àdduna ak la ci biir. Lépp loo am ak loo mën ak lépp di nga ko ci def. Waaye ñun dañoo war a xam ne ñun ay taalibe sëñ Bàmba lañ, dëgg dëgg ay taalibe lañ. Parce que sëriñ bi da ngay xool ni mu liggéey la yonent bi, léppam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndaxte dundam gépp, alalam ak lépp, ay waa këram ak lépp daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon murit bi foofu la war a taxawee, foofu la war a jaayante. Kon yow nga nekk murit ba pare, ku lay xool du gis sa jëmm jëfi murit, wala dalay xool rek xeeb la, ndax yow mi sa doyadi gi nga doyadi wala sa jëfin gu ñàkk pësteef, loolu ab murit waru ko. Kon murit da nga war a jaamu yàlla aussi, gëm yàlla lool, di jàng alxuraan, di jàng xasida, sellal tamit sa digganteeg say moromi jaam, waaye tamit sellal sa digganteeg say mbokk taalibe. Kon murit dañ ko war a xool, dañ ko war ne jàkk rek xam ne kii murit saadix la, kenn du ko laam-laamee. Ba noppi addiye, murit warul xaar ñu koy laaj addiye, waru ko xaar, ndax dangay xam ne addiye lu la suñu borom di dencal ëllëg la, parce que nekkul ci hasard, ndax ñëwuñu di liggéey nii rek, liggéeyuñu, dañuy liggéeyal Cheikhul Khadim, te liggéeyal Cheikhul Khadim du ay caaxaan, yaa ngi dégg, du ay caaxaan. Kon suñu alal ak suñu lépp Dañ ko cee war a def, ndax dañuy liggéey pour ëllëg bu ñu demee suñu borom fay ñu, ak bu ñu taxawee ci kanamu sëriñ bi ëllëg du ñu sëgg, wala nga toog ñu naan la defaraata sa toogaay bi kat sëriñ baa ngi ñëw, fekk la nga defoon ci àdduna moo jubul. Kon ku ànd ak sëriñ bi da ngaa war a dëggu te Yàlla rek tax, ndaxte sëriñ bi moom nee na ku ma defal lu la jomb, ku ma defal loo mënul ma fay la. Waaw, mi ngi noonu. Kon dañoo war a xam ne fii ci àdduna jaamu Yàlla rek moo fi nekk, amul leneen nekk fi lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy liggéeyal Cheikhul Khadim, sa alal, sa ñaq, lépp bu mu ko fekkee xidma, comme ni mu ko waxee rek, da nga war a xidma bu baax a baax, parce que tamit loolu moo lay jëriñ fii, moo lay jëriñ fa ñu jëm. Kon dañoo fas yéene taxawal bés bi, wax dëgg Yàlla nu taw féexe lañ bëgg mu amee ni comme ni mu daan amee chaque année, ndaxte waajal nañ ko lépp, waajtaay bu am solo daal, ndaxte defar nañ waajtaay bi, durus fi ñuy duruseek, fi ñuy jàngee xasida, berde yi fi ñu koy defaree, fi ñuy tegee placé xéewal yi.
Kon ñiy durus fi ñuy toog bokkul ak ñi toog di seetaan.
Waaw.
Ku nekk dañ laa beral sa tubarkàlla.
Boor. Kon noonu lay demee. Kon boobaa dañuy defaale ci occasion rek di woowaale ñëpp rek, di invité mbokku taalibe yëpp, waaye rawatina waa cellule bi, waa daara ji, daara Caajaay, Touba, Kébémer, Diourbel, Caajaay, ñëpp daal ñu ngi leen di woo ñu teel a ñëw ci ziar bi, ndaxte dañu daa doon loo xamante ne lu ñëpp bokk la. Kon jëf jëriñu, jël jëriñu.
Ndeysaan.
Waaw.
Tubarkàlla soxna Aïcha, macha Allah. Damay jox soxna Ndeye Khady, waaye di wax ne même bu ñu demee ba yegg ca bis ba ak jàmm, incha Allah, mu ci gaaw ba dinañ defaat beneen jotaay bu mel ni nga xam ne quartier général dañ koy tuddee soxna Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, mboolem cellule daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi ak biti réew, ndax waa biti réew ñu ngi waaj ngir fas yéene ñoo fekke si jotaay boobu. Su ko defee soxna yi bu ñu xëyee ci suba ga, ku nekk jàng sa waqaful Quran, durus sa xasaay ba noppi dugg ci waañ wi. Buñ ca noppee nag ba Yeesu, dañuy ñëwaat toog nag defaat jotaay yu mel ni loolu. Da ngeen koy topp ci seen télévision bi di Xasaay TV. Wante bu loolu jàllee tamit, daara ji di woo mbooleem ñi nga xamante ne ay membre am lañu, waaye mbooleem cellule yi nga xamante ne dañu bokk ci kuréel gi di Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos. Ñuy ñaan jëwriñ ji nga xamante ne moo jiite liggéey bi, suñu borom dolli ko kattanal. Su ko defee diaspora bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, bu dee ci Afrique, Côte d'Ivoire, rawatina waa Bassam, Grand Bassam. Xam ngeen ne murid ya fa nekk ñu ci bari sax duñu ay doomi réew mi, waaye doomu réew mooma la ñu. Su ko defee ñoom it ñu ngi leen di ziar, di leen wax ne ñu àndandoo ci waajtaay bis boobu. Su ko defee dem Gabon, ko tudd Gabon xam ne daar ji war na fa mën a nekk ngir te di ki tax ñuy def ziar bi, liggéey bi li ci ëpp mi ngi ko defee ci dëkk boobu di Gabon. Waaye ñu dem Mali tamit, nuyu mbokk taalibe ya fa nekk, woo leen. Su ko defee jàll ci diaspora bi fi nga xamante ne moom mooy Europe, dem France. Moom it xam ngeen ne daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos am na fa cellule, ay membre nekk fa doon ay jàmbaar. Italie tamit kazalika. Su ko defee ñu jàll ba Espagne, daal dem Grèce, ñoom it woo leen ngir ñu mën a ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy ziar bi. Buñ ci jógee dem Amérique, daal di dem ba États-Unis d'Amérique, woo mboolem mbokk taalibe ya fa nekk te doon ay membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Ñoom it ñu ngi leen di ziar te di leen woo ci bis bi, ñu fas ko yéenee ànd ak ñoom, donte ne sax ñi ngi ci waajtaayu, waaye dañuy soññe rek ngir gën a fàttali, muy waa États-Unis ak waa Canada, waa Brésil ak waa Argentine. Ñoom it ñu ngi leen di woo di ànd ak ñoom ci bis bi. Su ko defee Asie tamit bu ñu fa demee dem Corée, Corée du Nord ak Corée du Sud, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ngir daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos am na fa ay cellule, am fa ay membres yoo xamante ne ñoom it ña nga fa, waaye seen xel ak seen xol lépp mi ngi ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def. Ñu ñaan Yàlla yombalal leen yoon yi ba ñu mën a yegsi ci jàmm, ba ñu ànd ci bis bi. Xam naa li ñu cërale woon ci waxtu dañu nekk ci jeexital gi. Soxna Ndeye Khady, dama lay daal di joxaat kàddu gi rek, looy soññaat soxna yi ak ñu tàggatoo ak ñoom ba gaaw ak jàmm incha Allah ci Touba.
Soxna Jaara, am na solo, ndax ni nga ko defee noonu woo ci diaspora bi noonu nii la demee. Ndax daara ji ni ko jëwriñ yi waxee sax, ni ko jëwriñ yi waxee rek, ziar bi du ziaru Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos kese, du ziaru membre Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos kese. Ziar bi woo nañ ci ñëpp, woo nañ ci sympathisants yi, ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bëggee di safoo Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Woo nañ ci mboolem mbokku taalibe yi, woo nañ ci mboolem umma islamique bi, ndax kii ñuy ziyaare ji murid rek moomuñu ko. Cheikh Mountakha ku ne xam na ni dafa universel, moom ñëpp ko nangul, ñëpp ko bëgg. Kon nag woo nañ ci ñëpp. Kon nag ziar baa ngi noonu, ñu fas yéene ko amal incha Allah le 3 et le 4 juillet bii ñu dëkkmal. Donc daanaka àgg nañ ci ay fan yu néew ñoo ci des. Ñu soññ ci ñëpp rek, di tàmbale ci soññ bi suñu bopp ci teewaay bi, fexe teel a teew.
Ndax nag programme bi samedi ak dimanche la. Samedi ñu fas yéene yendu foofu, niñ ko waxee sànq, jàng alxuraan, duris ay xasaayit. Kuréel yi fas yéene toog à partir de 18 heures, fanaane yëkkati xasaayit sëñ Bamba yi ba fajar. Dimanche incha allah ñu enchaîné daal di def suñu ziar. Waaw, donc soxna yi nañ takk laxasaay yi rek, mën ci bii boor, mën ci bee boor. Bu ñu demee ca waañ wa, bu fa dara laal suuf. Bu ñu ñëwee ci mbaar mi itam foofee ca Daaru Minam, ca Daaru Minan, bu dara laal suuf. Waaw, moom daal nay tooju rek di aju automatiquement rek, automatiquement nañ ko yëkkati bu mu laal suuf. Donc nag ziar baa ngi noonu, ziaru ñëpp la, ñoo ngi ci woo ñëpp, di soñu ñëpp ci addiya yi itam. Waaw, nañ ko def jaayante rek, xam ne jaayante la suñu diggante ak sëñ bi, jaayante la ngir am lu ñu bëgg ci sëñ bi, te am lu ñu bëgg ci sëñ bi mooy am lu ñu bëgg ci Yàlla. Kon nag luñ ci def nañ ko xeeb. Ñi mataloon buñ mënee dolli nañ dolli, ñi matalagul nañ dox ay jéego fas yéene matal. Ndax nag ak murit dëgg, lu la saw fit may rek, saw doole war na lu ko mën a may. Waaw, ndax borom yoon wi moo téyel boppam. Yow amal pas-pas rek, am yaqin ne li nga bëgg dëgmal ko di nga ci jot, te bu soobee Yàlla ci barke Cheikhul Khadim da nga ciy jot. Donc nag yaqin la laaj ak pas-pas ak fit gu mat sëkk ba nga xam ne du mës a laal suuf. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal, di jéggalu bu baax ci kàddu yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf soxna Ndeye Khady Kébé, madame Guèye, di ko gërëmaat bu baax, kàddu yu am solo. Soxna Aïcha, looy tàggoog waa Xasaay TV Ila Touba incha allah?
Waaw, xanaa di ñaan rek ñu Yàlla eggale ñu ci bés bi jàmm ak salaam rek. Xanaa di ci woo ñëpp, ba pare di gën a soññ sama mbokk soxna yi, surtout yar geeg teggin gi, ñu gën a am yar, am gën a am taalibe, parce que nekkul ñun rek ñoo fay nekk, parce que am na ñeneen ñoo nga xamante ne dañ ñuy fekk si. Kon nit ki nga fekk si ni mu mel rek noonu ngay mel. Waaw, boo fekkee leneen tamit kasaalika noonu. Kon dama ci soññaat ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, di bëgg bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën a yokk xéewal gi, àddiyee ji di gën a duun incha allahu rabbi. Bég nañ lool, ñu ngi tàggatoo ak ñëpp nag, mbokk taalibe yëpp, jaajëf.
Di nga ko gërëmaat bu baax soxna Ndeye Khady ak jëwriñ yi ñu àndaloon ci liggéey bi. Xanaa di fàttali rek bu bis baa nag buñ ca yeggee incha allah, soxna yi ñëpp ay maase sol yu weex, sol yu weex ba noppi. Am na ay écharpe yoo xamante ne daara jàng ñu koy waajalal, def ci logo Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Yooyu it dafay bokk ci ñuy wane rek ni mbooloo mi toll ci kanamu sëriñ bi. Ñaan mu ñaanal ñu mbooloo mi gën a yokk ba ëpp foofu, ndax buñ xoolee xam ne war nañoo sant Sëriñ Tuubaa. Ñëpp a war a sant Sëriñ Tuubaa, waaye Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos danoo war a sant, santaat, santaat Sëriñ Tuubaa, ndax tawféex gii mu ñu defaral, ndax ci yu baree bari yu njul mën a lim ci télévision. Waaye daal ñun dañoo war a santaat bu wér a wér a wér. Ziar bi nag ziarub santaat la, ziarub jaayante la, ziarub yeeslu la. Moo tax ëpp naa bañ a fekke ci ku ko mën, waaye ëpp na it sa ñàkk bañ see dugg. Moo tax soxna yi démb bi ma leen déggee ñu ni ren daal jaayante nan xotti tabaski ak màggal lépp def nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy jaayante bi. Te soxna Ndeye Khady dafa amaat leneen loo xamante ne soxna Aïcha, soxna yi waajal nañ ko, muy beneen surprise bu ñu dugal ci biir ziar bi. Duñ ko tudd ndax dañuy bañ góor Yàlla yi fekk ñu ci terrain boobu. Waaw, dañuy bañ ñu gàttanduñu, waaye daal nañ xam ne soxna yi moom dugalaat nañ geneen jaayante incha allah ci bis ba bu ñu ci yegsee. Ci groupe bi gis ngeen soxna yi ñu ngi ciy waxtaan guddeeg bëccëg, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye di ñaan ñu yegg ci ak jàmm. Li sëriñ bi bind ci xasidaam ba boromam nangul ko, yal nañu ko suñu borom defal, muy wasrif azaban naari an jumlati man bi yatan daxa min am naa yi zaman. Su ko defee ñuy santaat bu baax a baax équipe technique bi ñu àndaloon, muy waa régie ñu nekkoon ci caméra yi, preneur de son bi, vidéo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di sant sëñ Ablaye Diaw, sëriñ Bousso ak ki nga xamante ne mooy sëriñ Mbacke Thioune. Gis nañ fi sunuy jëwriñ sëñ Moussa Mbengue ak sëñ Dame Diouk, jëwriñ sëñ Mballo Dia ak mboolem ñi nga xamante ne yëpp rek taxawu nañ ñu ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Xanaa di dem ak sëriñ Touba, bàyyi leen ak sëriñ Touba, ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér incha allah. Mu di takk jóg rek Ila Touba, ñaanal ko nay naal di àggale tey naalaat di àggale far te sax naal ak di àggale ñu koy teewee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا.